Njaay lañ koy wax. Nee na moom daal xam na ni li nga xam ne mooy gàmmu, loola moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain ñoom it defuñu ko. Li muy laaj nag mooy ndax ci jamono ji nit mën naa bég feete ci feete jug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam joo xam ne bàkkaar du ca am. Noonu daal la ko laaj.
Alhamdulillah, Muhammad Njaay moom yi li mu ubbee laajam bi dafay mel ne day daal di tontu laaj bi, wala boog genn wàllu tontu li day daal di ñëw. Ginnaaw nee na al mawlid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam defu ko, santaane wu ko, saxaaba yi ci seen bopp defuñu ko, santaane wuñ ko. Loola ku xam shariatul islam ak ni muy doxe da ngay daal di xam ne gépp jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi ak saxaabaam defuñu ko, santaane wuñ ko, loolee mënta nekk ak jaamu Yàlla.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Am na ci doomu aadama yi nag ñoo xam ne dañu nekk ci seen xeex boo xam ne xeex bi lu fullawu la ci ñoom, te mooy jamono ji nga xam ne jullit ñëpp ci àdduna bi ñi ngi ndokkelante ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weer wi di rabiul awwal, te muy weer wi nga xam ne ci la sangu-sang yi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul benn werante ci la gane àdduna. Ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko waxtaane ak di ko tagg ak di dundal xol yi ci sunu mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di jullit yépp bég ak kontaan, am nañu seen xol di naqari. Ñu am xeex bu ñu taxawal nag, xeex bu wér boo xam ne nañu fexe lu ñu mën a am ci doole ak ci kàddu ak ci làmmiñ wu neex pour dévier waat nit ñi ñu bàyyi loolu ñuy def. Ñu bàyyi lan? Ñu bàyyi gàmmu gi. Ñu bàyyi gàmmu gi mooy ñu bàyyi lan? Ñu bàyyi waxtaane gi ñuy waxtaane yonent bi ci fan yii, ba tagg gi ñu koy tagg, màggal gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te rek wéer ko ci weer wi ne ci la gane woon àdduna kese tax ñu koy def. Loolu amul ci diine ji, dégg nga, loolu bidaa la, dégg nga, loolu du lu baax, dégg nga, ay bàkkaar la ci nit di jële, dégg nga, ak nangam. Yemuñu ci wax ñu seen xalaat, ñu xam ne ah ñoom diw sàngam de d'accorduñ ci, ñu respecté seen xalaat boobu ak fañ ko teg ci diine ak seen dalil yañ ca gàdduwaale yépp, ñu xamaale ko ba pare daati xam ne daal ñoom ànduñu ci, ñoom loolu doyu leen, déedéet, ànduñu ci, te dañoo war a fexe pour nit ñépp bàyyi ko. Loolu nag ki jiite loolu ci fii ci Sénégal mooy docteur Mouhamed Ahmed Lo, ndax moom yemul ci maanaam fatwa tey xëy suba bàyyi, waaye da koy yeesalaat. Maanaam daanaka at mu nekk wala ñaari at yu nekk gàmmu dana ci génne fatwa bu yees pour wane ne jaaduwut, waree su ko def, dégg nga, ñàkk xam-xam rek moom moo ko war a waral, moo waral nit di gàmmu daal. Nga xam ne loolu mooy ab liggéeyam moom, te da ko war a réussir nag, te feeg réussir ko nag du taxaw. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te ndaw yi nga xam ne ñoo ko wër ñëpp ci lancé boobu lañ nekk ñoom itam. Kuñ mën a waxal dana la wax ak yow, kuñ mën a tere dana la tere, dégg nga, kuñ mën a gis ci ruq danañ gis, kuñ mën a fatwa, kuñ mën a réeral ci wàllu xam-xam, dégg nga, tëgg la wëndeel ba nga xam ne daal affaire bi yow moom da ngaa war a ba moom. Waaw, ci lancé boobu xeex boobu lañ nekk. Xeex boobu nag du jàll. Li tax du jàll mooy du Yàlla, ndax mbiru Yàlla mi ngi yem ci nga xam ne xeetu lislaam bi du tey lañ doon werante ci gàmmu, yàgg nañ koo def. Bañ ko yàggee def itam lu ëpp ci xeet wi dañ ci d'accord rafetlu ko, li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ci d'accord rafetlu ko, li ëpp ci borom xam dañ cee bind ay téere rafetlu ko. Am na ci borom xam-xam yi ñu ci d'accordut, Bu fekkee ne li ngay woote Yàllaa tax, da ngay xam ne kon de ñi koy màggal li ëpp ci xeet wi ci borom xam-xam yi ñoo sukk ci la ñuy sukkandiku. Kon ñun ñi ko màggalul ñun itam am na ay borom xam-xam ñu sukkandiku doonte nekkuñ ñi ëpp. Ñun itam am nañ ci ay lay, waaye ñun nañ garder suñ lay yooyu te bàyyi ñiy màggal ñu màggal ko, ndax itam am na borom xam-xam yi gën a bari ci xeet wi loolu lañ wax. Bu fekkee Yàllaa tax ngay woote. Waate booy woote ci parparloo ak nga nekk ci lancé boo xam ne daa am ñooy liggéeyal, mooy li ñu wax te ne màggal juddu yonent bi wala gàmmu dafa araam wala gàmmu biddaa la, yow ci lancé boobu nga nekk te da ngaa war a xeex ba gàmmu nekk biddaa ba ñëpp reconnaître loolu, ba ñëpp bàyyi ko. Donte yow xam nga ne li ëpp ci xeet wi ci borom xam-xam yi dañ koo daganal, li ëpp ci borom xam-xam yi dañ koo rafetlu, li ëpp ci borom xam-xam yi dañ cee bindi téere. Yow taxulaa arrière, dafa tax sax nga gën a foncé. Kon yow lan moo tax ngay liggéey? Yow li ngay wax ak di fatwa pour lan la kon? Pour tere nit ñi loo xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi rafetlu nañ ko, li ëpp ci borom xam-xam yi bind nañ ci ay téere di ko rafetlu, li ëpp ci borom xam-xam yi ca loola lañ ànd, ci loolu nga leen bëgg a génne yow. Kon Yàlla taxul. Lu Yàlla taxul nag du dem fenn. Lu Yàlla taxul du dem fenn. Da ngay wax ba xuttiku, safan gudd lool, nga continuer di wax ba am 120 at ba faatu, mbir mi di continuer. Ndax lan? Sa wax bi Yàlla taxul du yegg, du dem. Waaye du tee nag comme dana lëntal ay xelu nit ñu sànni ci kàddu. Fii erreur bi njëkk a nekk nag mooy wax jim njëkk a wax, te mooy loo xam ne yonent waxu ko, santaanewu ko, saaba yi waxuñu ko, santaanewuñ ko rek, loolu mënta nekk ci ku xam. Nee na ci ku xam lislaam loola mënta nekk jaamu Yàlla, maanaam mënta nekk lu baax daal. Loolu nag mooy connerie bi gën a mag, mooy njuumte gi gën a rëy gi nga xam ne moo jëkk ci waxam. Te loolu mooy tegtale ne kon al imaamu Nawawi moom xamul lislaam, moom jàngul sharia bi. Ndax al imaamu Nawawi moo wax ci saxiixu Muslim, te moom moo shara saxiixu Muslim, moom wax na ci saxiixu Muslim ne biddaa may biddaa mooy lu yonent deful santaane wu ko, maanaam saaba yi defuñu santaane lu duñ xamoon, lu yees la. Lu yees loolu nag imaam Nawawi ne am na fu muy toll day war, waxul manees na koo def de, day war pour ñu def ko, forcément dañ ko war a def. Te biddaa la kat jullit ñi dañ ko war a def, jullit ñi dana def lu baaxul. Te nee na bu fekkee yonent def ko, saaba yi defuñu ko rek, nee na loolu munta nekk lu baax, maanaam munta nekk ak jaamu Yàlla. Kon imaam Nawawi mi ne moom mbir mi mën naa war, mën nañ koo sopp, mën naa dagan, te ñett yooyu yëpp day dugg ci jaamu Yàlla gu ñuy def, lu dagan, luñ sopp, lu war, mën naa araam itam, mën nañ koo sib. Kon imaam Nawawi moom xamul diine ji, jàngul sharia. Man ngaa wax itam ne imaam Nawawi kon jàngul sharia, ndax imaam Nawawi moo wax ci tahdibul asmaai wal lugaat ne bidaa mën naa rafet, maanaam nit ñi di ko jëfandikoo daal, di ko def. Te kat yonent defu ko woon de, saaba yi defuñu ko itam, ñun ñu mën koo def. Imaam Nawawi bi moom nee na loolu lu mën a ne la. Naka noonu Ibnu Hajar nga xam ne moo shara Buxaari, moom wax na ne lépp loo xam ne yonent defu ko woon, saaba yi defuñu ko, bidaa lay doon, waaye nag mën naa baax, maanaam mën nañ koo jëfandikoo di ko def. Te Ahmed Lo nee na loolu mënta nekk. Li borom xam ne daan mën naa nekk, loolu la daan mënta nekk moom. Ndax lan? Daa nekk ci ay xeexu ay kilifaam yu ko yónni te ne ko fexeel ba affaire bi installé wu ci Sénégal. Al Izz Ibnu Abdissalaam moom wax na ci téeréem bu ñuy wax Qawaidul Ahkam ne bidaa dana war, maanaam bidaa mooy yonent def ko, saaba yi defuñu ko woon, waaye mu war, mën naa araam, mën nañ koo sopp, mën nañ koo sib, mën naa dagan, yépp mën naa nekk. Te bu fekkee dafa dagan wala ñu sopp ko wala mu war, loolu ci diine ji la, maanaam loolu jaamu Yàlla la, lu ñuy def la. Te Ahmed Lo nee na bu fekkee yonent defu ko, saaba yi defuñu ko, loolu munta nekk, maanaam contraire li boroom xam-xam yi di wax, loolu lay wax. Loolu nag li wax Loolu ci borom xam-xam yi contraire li Ahmed Lo wax kenn xamul nu mu toll. Kon connerie bu njëkk bi mooy lim ne maanaam loo xam ne bidaa la daal mënta nekk lu baax, mënta nekk jaamu Yàlla, mënta loolu ak su borom xam-xam yi lay doxee. Maanaam borom xam dañuy ñëpp dañuy wax benn wax, moom mu wax safaanu loolu tamaaman te dëgër ci lool. Kon loolu mooy njuumte bu njëkk bi. Kon wax bu njëkk bi rek dafa am ñaari erreur. Benn erreur bi mi ngi bawoo ci laaj bi, tontukat bi tontuwaale ko continuer, te mooy yonent defu ko. Yonent defu ko mooy lan? Mooy yonent musul màggal juddoom, musul màggal juddoom. Loolu moom wax bi erreur lay doon, ndax li koy dàq mooy jëfu yonent bi ci boppam, muy woor bisub altine. Ñu laaj ko lan moo tax nga koy woor, mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, bis la boo xam ne ci laa gane àdduna. Kon ndekete bis ba mu gane àdduna moom jàpp na ko, bàyyi na ko xel, ma nga cay sant Yàlla ak di ca bég ak di ca jaamu Yàlla ak di ca kontaan ngir ne ci bis boobu la gane àdduna. Kon su ma màggalee yonent bi ci weer wi mu gane àdduna, dama roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kenn mënu ko yóbbu ci biddaa boo xam ne dañ koy tere te wareesu koo def, ndax yonent daa am lum ca def loo xam ne ca lañ joggi dëgg ca ba mën a def lii ñuy def ñun. Loolu nag la borom xam-xam yi tuddee biddaa bu rafet. Imaamu Nawawi, dégg nga, Ibnu Hajar al Asqalaani ak ñeneen ak ñeneen ci boroomi xam-xam yoo xam ne wax nañ loolu, duñ jeex. Kon foofu yonent defu ko boobu mooy erreur la. Ñaareelu njuumte bi nag mooy wax ne lu yonent defut santaanewu ko, saaba yi defuñu ko, santaanewuñ ko, loola munta nekk jaamu Yàlla. Loolu la wax. Loolu nag maa ngi koy laaj, koor saa yu jotee ci kaaba gi danañ fa def du'a u xatmil qur'an, maanaam naafila yi dañ koy tëj, te buñ koy tëj imam day ñaan, te ñaan gi ci biir julli la koy def, te ci lañuy tëj kaamil bi itam, te ci naafila lañ koy def, te ci kaaba gi lay amee nag. Te loolu nag yonent defu ko, yonent santaanewu ko, saaba yi defuñu ko, santaanewuñ ko, xamuñu ko. Amut kenn ci salaf koo xam ne mën nañu wax ne diw sàngam moo ko daan def. Loolu lay doon. Kon moom dafa war a yuuxuwaat beneen yuuxu pour wax ne loola itam ñuy def ca kaaba ga loola mënta nekk jaamu Yàlla. Loolu la war a wax, ndax loolu wax ne loola biddaa la amul ci diine ji, loolu du man sax maa koy wax. Loola Albani wax na ko, keneen ku dul Albani itam wax na ko, Bakr Abu Zayd, dégg nga, ñeneen ak ñeneen, xataa Ibnu Uthaymin d'accord na ne loolu amul ci saxaaba yi, amul ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, kenn moo ko daan def te mooy Anas ibni Malikin, mooy ñaan gannaaw bu xatmul Quran, te loolu daawu ko def ci biir julli. Loola Ibnu Uthaymin saxal na ko, ak ñeneen ak ñeneen ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo dëkke foofa sax xam nañ ne loola bidaa la, amul werante. Léegi moom na yuuxuwaat mu wax ne loola amul ci diine ji, loola ñuy def ca Kaaba ga bidaa la, loola mënta nekk jaamu Yàlla. Ndax charte bi mu tegoon rek booba moo fi nekk ba léegi, mooy yonent xamu ko, santaane ko, saaba yi xamuñu ko, santaane wuñ ko. Kon buñ jëlee loola itam yonent xamu ko, santaane ko, saaba yi xamuñu ko, santaane kon loola ñuy def ci kaaba mënta nekk jaamu Yàlla. Su fekkee moom lu mu wax noonu la, kon itam na yuuxu foofa wax ne la ñuy def ca Kaaba ga loola mënta nekk jaamu Yàlla. Comme mawlid itam mënta nekk jaamu Yàlla parce que yonent santaane ko xamu ko, saaba yi santaane wuñ ko, xamuñu ko. Naka noonu itam naafila googu ak ñaan googu xamu ko, santaane wu ko, saaba yi xamuñu ko, santaane wuñ ko. Léegi nag ñu door a dugg ak moom nag ci lim wax, te mooy wane ne affaire bi du ay xanaabila ñoom ñoo koy kii di raxas boppam daal, wahabi yu ne yéeg nangam nangam ñoo ne loolu ameewul noonu, comme ñu naan kuréel sàngam rek moo koy kontar, te loolu mooy li am.
Wahabiya ñooy contre gàmmu, jeex na, point. Wahabiya mooy mazhab boo xam ne, wala mooy aw yoon woo xam ne, wala ay nit woo xam ne ñoom ñoo booloo contre gàmmu. Amul ci ñoom ku koy daganal, kuy daganal gàmmu ci wahabiya amul. Kon ñoom moom benn groupe lañ boo xam ne dañoo contre gàmmu, te ñooy bindi téere di araamal gàmmu ak di ko tere nit ñi, te ci lancé boobu lañ nekk. Te amu ci kenn ko exceptionnel nga ci affaire bi, ñépp ñoo booloo ñoom di ko tere. Ñoom nag ñu yees lañ ci diine ji, te ci kuréelu bidaay lañ bokk, seen wax kontewul. Suñu delloo ca boroom xam-xam ya nag, danañ gis boroom xam-xam ya lañ wax. Foofu laa bëgg a dem ak moom nag. Boroom xam-xam yi lan lañ wax ci gàmmu, ak kan ci boroom xam-xam yi moo contrecarré affaire bi. Moom wax na ne boo duggee ci ngirum Maalik mi da nga fi fekk ay boroom xam-xam yu fés yoo xam ne dañoo contre gàmmu, dañ ko weddi. Tudd na ca kenn muy al imaamul Faakihaani. Waaye kenn mënul wax ne ngirum Maalik dañoo contre gàmmu, loolu mënta nekk. Ngirum Shafii dañoo contre gàmmu, mënta nekk. Ngirum Ahmad ibn Hanbal dañoo contre gàmmu, mënta nekk. Ngirum Abu Hanifa dañoo contre gàmmu, mënta nekk. Lenn rek nga mën a wax, ngir wahabiya moom dafa contre gàmmu, loolu moom lu wér la. Te Ahmed Lo nag ci contre googa la nekk, foofa la bokk. Léegi nag wax bi mu wax mën naa taxaw ci alfakihaani googu mu wax. Bu fekkee alfakihaani la am ci benn nit, benn borom xam-xam boo xam dafa contre gàmm, ñaata boroomi xam-xam laa mën a indi ñoo xam ne dañ koo daganal? Ñaata ay boroomi xam-xam ñoo xam ne lañ wax safaanoon ak la Faakihaani wax? Te moom boole na ci Ibnul Xaaj ci ñi nga xam dañoo contre gàmm, te loola amut, loola wérut. Mën naa laa waxal la Ibnul Xaaj wax ca Madxal. Kon moom wax na benn borom xam-xam ci borom xam-xam lislaam yi boo xam ne du wahaabi, maliki la, te contre gàmmu, kenn nit kooku la. Ak kan? Léegi yeneen borom xam-xam yépp seen wax ji ñu wax rafetlu gàmmu, nuñ koy def ñun? Dañ koy sànni ndax Faakihaani moo wax. Loolu la Ahmed Lo bëgg ñun ñu doxe noonu. Mooy junni borom xam-xam mën nañoo wax ne dagan na, benn borom xam-xam ne daganul, ñu bàyyi waxu junni ngir benn wax. Mën naa laa limal ne la al imaamu Suyuti moom bind na téere ci gàmmu pour wone ne loola lu baax la, lu dagan la, lu am solo la ci diine, lu am tiyaaba la itam. Moom bind na ko, moom al imaamu Suyuti. Léegi jàkkaar loola loolu ak waxu Faakihaani bi. Naka noonu itam Ibnu Xajar al Asqalaani moom itam dafay daganal gàmmu. Nga jàkkaar loolu ak waxu Faakihaani bi. Te Ibnu Xajar daf cee bind itam. Waaw, naka noonu alxaafizul Iraqi moom itam dafay daganal gàmmu. Léegi loolu contre waxu Faakihaani bi. Da cee bind itam al mawridul hani fil mawlidi sani. Alxaafizu Saxaawi, ay ponkali borom xam-xam laay wax ci xam-xamu xadiis, ci fiq, ci lépp. Ñoom ñépp dañuy d'accord ne yonent mosu koo def, maanaam musta def gàmmu gi nii comme nii ñu def nii. Waaye lu rafet la ci lislaam, gannaaw bañ d'accord ne kenn defu ko woon ci ñi jiitu. Xaafizu Saxaawi, Ibnu Abidin Alxanafi moom itam dafay layal gàmmu ak di ko rafetlu. Ibnu Xajar al Asqalaani dafay layal gàmmu di ko kii, wax naa ko. Ibnu Xajar al Haytami moom itamit daf koy rafetlu ak di ko baaxal ak di wone ne lu rafet la. Wax naa la juróom-benni nit.
Juróom-ñaareel, Ibnul Xaaj bi Ahmed Lo wax ne Ibnul Xaaj dafa contre gàmmu, loolu amul. Ibnul Xaaj moo wax ci Madxal ne fa kaana yajibu an nazdaada yawma lisnayni wala an nazida min al ibadati wal xayri shukran lil mawla ala ma awlaana min hadihi niam wa azamuha milaadul Mustafa. Nee na bisub altine bisub ñaar fukkeelu fan, fukkeelu fan ak ñaar ci weeru rabiul awal bu ñëwatee, dañu war a yokk sunuy jaamu Yàlla. Ibnul Xaaj moo wax loolu, yokk xéewal yi ngir sante ko Yàlla ci xéewal yu mag yim ñu defal, te ba gën a mag ci xéewal yi mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku la Ahmed Lo wax ne dafa contre gàmmu moom. Fekk Ibnul Xaaj moom daf doon dénoncer li am ci gàmmu ci yoo xam ne dafa xaraam. Dégg nga, noonu laa mën a jëlee nag ay mboolooy borom xam-xam. Alxaafis Muhammad ibn Abi Bakr al Maqdisi al Dimashqi, ñu koy wax Ibnu Nasir Diin, kooka moom daf caa bind téere, ay téere sax la bind moom ci loolu. Mulla Ali Qaari, Ibnu Dihya, ñooñu ñëpp dañu d'accord ci gàmmu te ànd ci. Ibnul Jazari yi nga xam ne kenn mënta jàng alxuraan te jaaroo ci am mbindam, mooy Cheikhul Qurra, kooku dafa bind téere ci mawlid. Ibnul Jawzi naka noonu, dégg nga. Abdurahman ibnu Ismail ad Dimashqi, ñu koy wax Abu Shamat al Maqdisi, mooy sëriñu al imaamu Nawawi, moom itam dafa rafetlu gàmmu, ànd ca, d'accord ca ak wone ne lu baax la. Al Qastalaani mi nga xam ne moom mooy borom Mawaahibul Laduniya te mu shara Sahih Bukhari, moom itam bokk na ci rafetlu gàmmu ñi ci ànd. Bokk na ci ñooñu itam Alqaadi Ahmad ibnu Muhammad al Azafi, ci taalibe Abu Bakr ibn al Arabi al Maliki la bokk, moom bind na téere ci mawlid. Ibnu Abbad al Qaduri ci sëriñi Cheikh Zarruqi la bokk, moom itam bind na téere, bind fatwa ci daganal mawlid. Alxaafid al Manawi borom Jaamiu Saxir, sharx Jaamiu Saxir, dégg nga. Abul Wafa al Xuseyni bind na téere ci mawlid. Mën naa lim ay nit ñu bëree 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 bëri ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom dañu saxal mawlid, bind ci ay téere. Ñii ñëpp nag nga war leen a jàkkaarloo ak waxu kenn nit, te mooy Alfaakihaani. Lan la la war a jox? Est-ce que dañu war a bàyyi waxi téeméeri boroomi xam-xam ngir benn boroom xam-xam? Te Ahmed Lo li mu wax lépp, wax na ne benn waay daal d'accordu ci, wante xam na ne téeméeri nit d'accord nañ ci ay boroomi xam-xam. Léegi lu tax waxul loolu? Mooy wax bi du Yàlla. Bu dee Yàlla rek da nga naan diw d'accord na ci, diw d'accordu ci. Léegi nag ku nekk mooy xool kum ànd rek baax na, ndax ay boroomi xam-xam ñoo wuute. Kon loola mën naa caa tudd ay boroomi xam-xam yu bari lool yoo xam ne dañu ne gàmmu amul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme nii ñu koy defee nii, shahr rabi al awwal 12e jour ba ñu koy màggal ak yu mel noonu. Yonent defu ko woon, saaba yi defuñu ko. Waaye bam xewee nag, boroom xam-xami xeet wi buñ dee 100, 80 yépp wala 90 dañ koo rafetlu, bind ci téere daganal ko. Te ñooñ kat ñooy ponkali boroom xam-xam yi gën a siiw. Ahmed Lo baatu Faakihaani bu ko waxee rek gàmmu daa jot. Wante bis bu nekk nga ne Nawawi, bis bu nekk nga ne Ibn Hajar, bis bu nekk nga ne Suyuti, bis bu nekk nga ne Iraqi, ñii ñëpp dañoo daganal gàmmu. Bis bu nekk nga jàng alxuraan ne Aljazari nee na, ñooñu ñëpp dañoo daganal gàmmu, bind ca itam. Ahmed Lo lan la bëgg léegi? Lan la bëgg léegi nag? Masala boo xam ne mën ngaa wax a wax a wax ba xottiku te mënoo indi ñetti boroomi xam-xam yu wér yoo xam ne ñoom d'accorduñ ci, bu weesoo wahabi yu ne. Te mën ngaa indi itam Téeméeri borom xam-xam moom yu ca ànd. Mënoo indi benn borom xam-xam bu bind wala ñaari borom xam-xam yu bind di ko ñaawlu, te mën ngaa indi téeméeri borom xam-xam yu bind di ko rafetlu. Waa masala boobu fan lañ ci war a féete ñun jullit ñi? Ñun jullit ñi ci fan lañ war a nekk? Masala bii di gàmmu, maanaam 30 téere, 50 téere ngi nii yoo xam ne 50 téere ay boroomi xam-xam yu mag a mag ñoo ko bind, ku ci nekk di ko rafetlu. 50 boroomi xam-xam a ngi nii, téeméeri boroom xam-xam a ngi nii yoo xam ne ku ci ne bind nga di ko rafetlu ak di wane ne lu jaadu la. Am nañ nag benn boroom xam-xam wala ñaari boroom xam-xam yu ci àndul. Léegi yow en tant que ab jullit fan nga war a féete yow? Moo tax wax bi jërul gudd. Wax bi bu Ahmed Lo maandu woon rek lenn lay def, mooy wax yan boroomi xam-xam ñoo ne baax na, yan boroomi xam-xam ñoo ne baaxul. Wante kenn du la laaj nga fatwa, mooy nga indi benn borom xam-xam boo xam ne nee na jaaduwut, benn borom xam-xam boo xam ne rafetluwu ko, benn borom xam-xam boo xam ne àndu ca kese mu jeex. Léegi ñëpp war a bàyyi daal. Te ay téeméeri téeméeri borom xam-xam ànd ca, téeméeri borom xam-xam bind ca, téeméeri borom xam-xam rafetlu ko, ñu bàyyi téeméeri yooyu yëpp ngir benn bi nga xam ne moom la Ahmed Lo nettali. Loolu xel yanu na maana. Ndax yonent defoon na ko wala yonent defoonu, foofu masala bi nekku fa. Ndax masala diine ku koy traité noonu rek firoo ijji, kenn du traité dara ci ne yonent def ko woon. Xataa ñiy gàmm, borom xam-xam yi rafetlu, ñoom Ibnu Xajar, ñoom Suyuti, ñoom Iraqi, ñoom Saxaawi, ñëpp la ñuy dooree seen wax mooy loola nag amut woon ci jamono yonent bi, maanaam gàmmu amut woon ci jamono yonent bi. Dégg nga, gàmmu amul woon ci jamonoy saxaaba yi. Wante nag bi mu xewee nag nekk na lu rafet loo xam ne lu jaadu la, lu nit mën a def la, lu nangam. Kooku borom xam-xam yi ñoo ko wax. Ahmed Lo moom amul capacité yi wax ne daganut, moom day man lim man rek mooy toxal borom xam-xam yi wax ne daganul. Wante yooyu nag daf caa amul ay boromi xam-xam yu ko ca mën a ànd ak moom ca loola. Mën naa am benn wala ñaar de, wante li am ci daganal gàmmu bu dee téeméer amul ñaar yu koy kontar. Léegi lu tax mu war caa sonn nag at mu nekk nga def fatwa bu yees ngir wane ne daganul? Yow kon soxlawoo, du mbiru Yàlla, du mbiru diine ji, du mbiru yow, dafa am lancé boo nekk ak maanaam courant boo xam ne moom ngay défendre ak dëkk ca ak di leen liggéeyal. Waaw, fexe ba wone ne daal gàmmu du lu baax. Loolu nag du jàll, ndax maanaam liggéey moom liy tax muy jàll day nekk mbiru Yàlla rek. Wa amma maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Waaw, wa amma zabadu moom fa yadhabu jufaan, te mooy waxu Ahmed Lo. Kon daanaka mën nañu yem foofu ngir gàttal, bëgguñu dugg xuus trop ci détails yi mu indi yëpp, ndax détails yi amul solo. Boo xamee ne téeméeri téeméeri borom xam-xam ñoo ne dagan na, benn borom xam-xam wala ñaari borom xam-xam nee nañ daganul, foofa rek yow war ngaa xam, boo dee jullit te amum xel, mën ngaa xam lan moo war a nekk sa position yow ak fan nga war a taxawee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.